أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi, di ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na Yàlla may nu nu yende noonu ci jàmm. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ba tey rek ñu toll ci sunu dars al amalu saalix, jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax mënta nekk jëf ju baax lu dul mu dëppoo alquran ak sunna. Lu jëf rëy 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 rëy, luñ ko yéem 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 mu bari, du mun a nekk al amalu saalix lu dul mu dëppoo ak alquran ak sunna, mooy mu dëppoog lu Yàlla santaane, lu yonent bi jàngale. Su boobaa la ko Yàlla di nangu, su boobaa la ko Yàlla di fulandi, su boobaa la Yàlla di fay boroomam fii ci àdduna, waaye su boobaa la Yàlla di fay boroom it àllaaxira. Wax nañ leen démb dars, jëf ju baax day topp nit àdduna, sëwe ko, ànd ak moom biir bàmmeel musal ko, waaye dekki ndoog moom yowmal qiyaam musal ko. Looloo tax waa aljanna buñ duggee aljanna di yaataa yimbe, di lekk di naan, nekk ci seenu péex, nekk ci seenu kontante, Yàlla def leen di wax ne lii de yéen a ko defoon démb, lii yéen a ko liggéeyoon, seeni jëf la woon, maanaam seeni jëf la leen Yàlla fay tey fii ci aljanna. Kulu wasarabu xani'an bima aslaftum fil ayaamil xaaliya, lekk leen, naan leen, yaataa yimbe leen, ndax lii kat yéen a ko jiitaloon, maanaam yéen a nekkoon ci àdduna, gëm seen boroom, jaamu ko, roy seenub yonent, tey Yàlla tabaraka wa taala fay leen taraanga xéewal yi ngeen gis. Looloo tax mbokk jullit yi ñu yëg ne ndeke alal ci àddina ni muy jëriñee noonu lay jëriñe àllaaxira. Xam ngeen ne alal lu am importance la ci lislaam, moom mooy ndax moom mooy ñetteelu keno ci keno yi lislaam yi. Soo waxee al imaanu billahi, soo waxee al islaam, wax sahaada yi, wax julli, azaka nga ciy teg, te azaka alal moo koy def. Mbooleem jaamu Yàlla yi li ñuy bari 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 bari, lu ci ëpp su ci alal bokkul, jaamu Yàlla yooyu du baax, jaamu Yàlla yooyu du wér. Même julli sax alal def ci bokk, ndax ci la ñuy tabax jàkka yi, préparer jàkka yi, defar ko ba mu baax, kon alal def ci bokk. Loolu tax aj gis ngeen alal la. Mbooleem jaami Yàlla yu bare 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 bare, yenn saa yi bu alal bokkul, jaamu Yàlla yooyu du mun a taxaw. Looloo tax alal jooju lislaam fonk ko. Looloo tax alal jooju lislaam bëgg jullit am ko, ndax jullit su amee day delloo Yàlla tabaraka wa taala am amam. Ci lay mën a def lu baax, ci lay mën a rafetal, ci lay mën a jokk mbokk, ci lay mën a saraxe, ci lay mën a def mbooleem waqf yi nga xam ne dina ko defal sunu borom subhanahu wa taala. Looloo tax mbokk jullit yi ñu leen di ñaanal bul Yàlla tabaraka wa taala tawfiix, Yàlla fay leen, sàmm leen, aar leen ci seen alal yi ngeen di yëkkati di ko dugal ci daara ji. Boobu ba léegi liggéey bi taxawul, ñoo ngi dem incha allah diggante samedi ak dimanche ak altine incha allah, ñetti fan yi Ci lañu Yàlla bëgg, Yàlla dimbali ñu, ñu kuule dal bi. Ñu leen ci xaar bu baax a baax a baax, leen ci tàllal loxo, di leen ci ñaan Yàlla tabaraka wa taala sutura, Yàlla defal leen tawfiix, Yàlla yokk seen kattan ak seen martaba. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.